Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Defar la. Sëñ Gana, bu ma jël siwaatee ci yow balaa ñuy ñëw ci intervention yi, damay ñëw ci dama laa mës a dégg nga ne sëriñ bi moo neex, nga ne ku ko mos dootoo ko yàbbi. Nga waxaat ni Sëriñ Touba moo dàq lem. Am na feneen foo waxaat ne, xam nga sëñ Gana ay kiyam, ay xeeti termam doo ko gis fenn, ndax moom nee na waxtaane sëñ Touba aw ma ci doo daan ñëw freiné di kii, déedéet, dama ñëw maasale jàll. Nee na man gars yi ay islamologue lañ, ay kii lañ, waaye man moom bambalogue laa. Nan la sëriñ bi mele noonu, neexaay gi?
Jërëjëf sëñ Amidou, maa ngi sant sama gaay yi. Waa leen góor, jërë ngeen jëf. Yéen de am ngeen jom. Taaw leen góor, ndax nun danoo egg ci sëñ bi foofu. Alors ak mais ak ici ak d'abord dañu koy déranger wu, dañ lay xool rek xam ne danga ko musut. Waaye waaw leen góor, doo leen ko rëcc nag. Embossement yëpp da ngay retraite, lépp day xew, mais embossement sëñ Tuubaa mu retraite te fa ñëpp tëlee ba denc la fa dellu ca kër ya naan aka mënoon na foofa lay régler situation bi. Te moom nag kenn du wàcc mu des. Waaw, loo am te amoo ko rek amoo dara. Waaw, li waykat bi naan am ko moo gën am licence. Ñi ko am dañuy yónni ñami licence ak di leen liggéeyloo. Waaw, waaw leen góor, naw naa leen, neex ngeen ma lool. Waaw leen góor, waaw man bi yu uhaadi yow bi yu uwaali. Waaw, ku ko bëgg di saa waaye ku mel ne ni génn naa ci yow. Waaw leen góor, jom ji nag na yàgg, dana metti nag. Des na leen wokk, des na leen xuri, des na leen sànni, des na leen gàjj, waaye lu muy yàgg-yàgg jotoo leen ko moom. Te yéen boo leen combat am ñu leen jàppale moom nag victoire individuelle, kenn du kenn, moom dong nga. Te kum tax koo xam ne jëmm ma tax nga fanaan biti, bis dana ñëw mu fat la ci néegu la say bokk mënta dugal. Waaw góor, jërëjëf sëñ Mbay, sëñ Mamadou Mbay. Waaw góor, waxoon naa ko Pape Hann, dama ne ko woon yow sama xarit nga, waaye bis bu ma déggoon nga ne sëñ bi benn baat cos, boo ne ko xoos may la xaras xaras xarita wala, waaye ku baax la moom mi, te yaru te dal moom mi. Waaw, ku ñàkk ñaan moom sëñ Mouhamed mi, ku yiw. Waaw, léeg-léeg day def émission, ma yónnee ko message na ko yaa ngi tooñ jigéen ñi ak ñooñu, parce que man booy théâtre man naa laa seetaan di ree, garaawul, amul problème. Boo nee càpp ci sëñ bi nag maa ngi déglu, boo ci dugalee programme bokkul rek ma ah bu bokkul moom. Gis nga ñee kàkk yee, loolu tax ñu neex bi bu dugg séeréer dama ne la ah tey de affaire bi dana sàkkaande. Maa ngi nuyu sëñ Modou Kara, sëñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Démb daf maa wax baat bu doy waar par téléphone. Mu ne ma man li may yéem, ku sëñ Tuubaa jur sa baay nu la nit di waxee lu jaadu. Mu ne maanaam looloo ko jaaxal, nu ko nit ma ne daal, maanaam ku doon sëtu sëñ Tuubaa nu ko keneen mën a waxee lu jaadu. Nee na loolu ku tedd ki ku mu doon way juróom loo ñemee loolu laa bëgg a xam. Loolu ay tolluwaay la, ay yëg-yëg la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, ndax am na yitte lool ci liggéeyu Serigne Touba bi, te dana leer ca kanam incha Allah. Sëñ Amidou, xam nga sëriñ bi maanaam neex dafa am lu tudd neex, te lu ëpp ci lu neex ci put la yam.
Li ëpp ci li neex
ak put la yam. Lem boo ko sottee fii mar, boo taqamti ko di sentir ci put gi, bu tabbee ci biir bi di doo ko yëgati. Maanaam jëmmi neex nag sëñ bee dàq neex. Ah, ba neex ñëwee ba ne lii mooy neex, sëñ bee dàq neex. Waaw, sëñ Tuubaa moo tax dafa am ku ñuy wax sëñ Maam Balla Mbakke. Moom maam borom Saam dane man saaxa taama xubbihi ansaahu kullu xalaawatin wa ma yaxwaahu. Looy lijjanti mën a tomm tomm caf nga bëgg sëriñ bi, loo sexati yàbbi ko, dara duutu la saf dara. Sëñ bay jaxat dana ko sëriñ bi yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit, ku ngoy ci yow mucc am mboolem mébé di asal, kon yaa gën lépp. Dàq googu mu dàq lépp, ñuy wax nañ ko léegi sëñ Abibu may wax na léegi Gabon, mbokkum sëñ Abdou Lahad Bousso me mu sëñ Modou Xëri Bousso, ba mu sëñ Masamba Fati la, sëñ Bousso bee ko jur. Sëñ Tuubaa yar baayam yar ko, sëñ Tuubaa ko woo ci njaareem ci biir néegam, teg mu xoraas gi di ko wargal, sol mbaxanam curu cere, Sol baxa bu baxa baxa sol baxa curki jiitalu dara na ko ma nettalee dara sama diggante ak nasaraan bi, 14 yooyu point yi ko sëñ bi wax. Daan na ko am na bis day tubaab bi dafa ñëw na ma ca Gabon, ndax yaa ngi seen garab yee? Sëñ bi ne ma ne ko waaw. Mu ne ma garab yee de juróom-ñaari wàllu yu la fa samay maam suul, rey leen suul leen fi, te wàllu yooyu seen daraja yeggoon na ci fi jant bi fenke ba sow, lu fi xawam xam nañ ko, yaa leen di juróom-ñetteel nag. Sëñ bi ne ko duma ñoom, duñu man, te doo sa maam. Ñoom duñu ñoom, duñu duma ñoom, duñu man, te yow doo sa maam.
Doo sa maam.
Neen tubaab bi ne ko bu 6 heures de matin jotee nag ma fekk ca quartier ga. Maa ngi mbind bi Cheikh Lahad Bousso Thierno moo ma ko jox, nga xam ne sëñ Bachirou, sëñ Saliou, sëñ Modou Mamoun Bousso imam ñoo toog di ko laaj sëñ Modou Khari. Mu nett leen ko ni leen ko sëñ Touba nettalee. Cheikh Lahad Bousso moom mu jox ma ko màggal Touba gi, taxaw naa ci buntu jumaa ji defal ko ci émission ba pour mu nett li ko àdduna bi dégg. Waaw, moo tax ma waxaat fi mu jóge. Nee na bi mu waxee loolu, bis waxtu wi jot ñu dem di jëli sëñ bi, war ko yóbbu ca quartier bi. Nee na am ku waru fas ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko Sénégal laa bàyyi ko, waaye man la Jibrilu alayhi salaatu wasalaam. Na ko tubaab yi sama borom moo nu yabal ngir ñu ñëw fi yow, ndax dafa am luñ namm, mooy buñ la yóbboo ca quartier ga, bu ñuy tàggatu dawal fas yi ci seen kaw, fel la, fetal la. Suñ borom jox ñu ndigalul na ngeen dem yéen taxawuju ko. Nee na far njiitul tubaab yi gis ahlu badrin, gisal ko boppam, ne sëñ bi xanaa ñii yaa leen fi indi? Sëñ bi ne ko ñii xanaa sa ñooña. Mu ne ko
وبها يفارقني عدو راشد.